Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi fii CNG. Baye Mandione Zarko ñu bëri fi le 15 mai. Ngeen gis li nga xamante ni moom moo ci xewoon yëpp, coow li nga xamante ni bari woon na torop ci digg géew bi diggante Baye Mandione ak Zarko, tax CNG teewoon seen licence te li nga xamante ni moom mooy seen reliquat. Tey nag ñu woowoon leen, ku ci mel ni moom mu ngi fi, Baye Mandione mu ngi fi, ah nu mu tudd, doomu Dango ak Boucher, ñoom ñëpp ñoo ngi fi daal. Ñu bëri woon ci journée boobu noonu. Dugg na bañ déglu ko ba pare, génnaat na. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, nga wax ñu li nga jëlee ci biir CNG bi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp kuy safoo làmb, di kontaan di ci waxtaan wi nga xamante ni waxtaan nañ ko ak waa CNG. Ñu xamal ni ñu que ni ñoom li ñu def yoon la, parce que li ñu def mooy pour aar làmb, pour delloosiwaat làmb, pour gën a professionnaliser làmb. Donc bi ñu duggee, ñu waxtaan ak ñoom, ñu déglu leen, ñu wax jox ñu, ñu wax delloo leen. Comprendre nga, ñoom li ñu bëggoon mooy xam li nga xamante ni mooy suñu réaction ci journée bi. Après bi ñu ko xamee, xam nañ ni Zarko bii nii, xam nga, li mu ñëwoon mooy pour neexal làmb, pour jaayaat làmb, pour yóbbaat làmb ci beneen niveau boo xamante ni maanaam indi tuusam ci làmb. Biñ leen xamalee loolu, ñun ñoom ñu accepté ko ba pare ne ñu nag am na foo xamante ni fa ngeen mënoon yem. Biñ ñu ko waxee aussi, ñu accepté loolu, xam ni ñoom ñooy suñu kilifa, te nit ak kilifa ak moom da nga koy déglu, mu wax la li ko neex, wax li mu bëgg, nga wéy ci loolu. Loolu kese la.
Léegi yëkkateeguñ benn daan ni dañ leen koy teg?
Non.
Wala sa manager fekk.
Ñëwuñ fii, suñ manager mi ngi fa. Ñëwuñ fii pour ñu daan ñu. Non, ñëwuñu fii pour ñu daan ñu, dañ ñëw pour ñu wax ñu li nga xamante ni am na ci làmb ji, am na lu fa jot a xew, ñu ne ñu lii nii xew na fa, mais bu mu amati. Donc parce que man sama carrière, mun naa ni def naa 10 ans de carrière, c'est la première fois CNG di ma convoqué. Donc mën nañu jéggal comme mën nañu daan. Donc man ci sama xalaat bu gàtt nag, peut-être mun naa jàpp ni lii avertissement lay nekk rek, mais daan moom, wax dëgg Yàlla, du xalaatuma ko ci, parce que 10 ans de carrière ñu convoqué la benn yoon. Donc respecté nañu ko quoi, respecté nañu làmb bu baax a baax.
Li ngeen def keroog, dafa am ñoo xamante ne bu ñu ko defee, am na lu leen ci jot a fekk. Ñii aj nañ leen, ñii ñu dagg seen xaalis, comme siège yi nga xamante ne say supporters doon nañ ko jël di ko damm. Ku mel ni Liss Ndiago, aj nañ ko ci un an.
Non, mais bokkul de.
Jël 500 000 même.
Non, mais bokkul de. Ñooñu dañoo def yëfu maa tey, parce que mënoo même man loolu daf ma metti ba ci kaas naa ci, nee naa Luis li supporter mi li mu def c'est trop. Ñun sant ñu benn, man Zarko boog sant ma benn supporter ku may supporter ñëw stade di damm bant, wax ma laa di damm siège di sànni, parce que stade bi bu ñu ko defaree pour mbër yi la. Donc pour mbër yi sax, pour supporters yi, pour ñoom la. Kon donc ñoom ñoo war a valoriser stade bi, ñoo war a respecter stade bi avant ñun ñu koy def. Ñooñu moom loolu c'était trop, parce que pendant plus de 15 minutes ngay dindi ay siège di sànni. Loolu moom man suñu samay supporter bu ñu ko doon def sax, man maa yéeg si kaw xeex ak ñoom.
Mais say supporters raw sànni nañ.
Non, samay supporter sànni nañu, mais bi ma ñëwee ba jàkkaarloog ñoom, ñu sànni benn ñaar, ma tàllal leen loxo ne leen eh santuma leen lii, ñu arrêté. Ba ci ñoom seen biir sax ñoo si doon xeexante seen biir pour yeneen booy yi arrêté ko.
Bêtises yi nga doon def ci biir géew bi, CNG?
Non, ban bêtise? Non, CNG wax nañ ma, nee nañ ma waroo dem B, te normal, te wax nañ dëgg, waruma dem B, A laa war a yem, A laa moom. Donc ñun ñoo ko defoon noonu di ruube rek, mais xamoon nañ ni tamit li ñu def CNG dinañ ñu ci woo. Mais loolu pour man nekkul loo xamante ni aay na, mais pas à ce point c'est.
Est-ce que loolu du mbëri yàquñu lu bëree bëri ci charme làmb? Bu njëkk dañ doon gis ñaari adversaires yi dañuy ñëw jege, tegante dënn, kenn du ba wax sa morom, kenn du wax sa morom wax boo xamante ne wax bu dépassé la. Ñu dem ba ni A nga yem, yow ñu ne la B nga yem. Est-ce que loolu demul ba yàq charme làmb? Ban part de responsabilité la ci mbër yi am?
Non, loolu xam nga mooy li ñu wax, gars yi dañu moderniser làmb fi mu nekk nii ba mu ëpp. Donc loolu day dina ci wàññi dara, mais pour man du ci bëri, parce que boo xoolee mbapat mbëri nu leen neex la ñuy rombantee, nga fecc fii, yuuxuwante fii, tegante dënn fii, loolu day dafa bokk ci làmb quoi. Mais comme que stade bi dañ ko professionnaliser de trop, donc ku ci nekk boo ñëwee rek da ngay yem fi ñu la yemloo. Après bu sa heure Dugg jotee def show, nga dugg ci biir encercle bi def show.
Lan la yàq ci aada ak cosaanu làmb?
Maanaam mbokk, xam nga nga ñëw yow ak sa moroomu mbër ngeen daw tegante dënn, yuuxu, ku nekk wax, xam nga lagg.
Waaw.
Yooyu noonu dafa day neexal làmb quoi, parce que lagg cosaanu làmb, cosaan la.
Dëgg la.
Si tëkkuwante, buuxante, yuuxuwante, après ku nekk kii jaar gauche, kii jaar droite, daw yuuxu say supporter, loolu dafa bokk ci arme, ci charme làmb quoi. Si loolu buñ ko dindee ci làmb rek, après mun naa ni lu bëri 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 dina wàññeeku. Si.
Léegi bu CNG génnee ay daanam teg lañ ko ni la un an doo bëri wala 6 mois?
Non, ma dem Europe dem toogi. Yow da ngay laajte, yow da ngay laajte. Man toog naa si sama écurie, ma toog sama combat bi ma génn, ñu ne ma dañ ma aj 3 ans, mais dama dem.
Ak Mbaye Gouy?
Non, pas man ak Mbaye Guy gi, sama combat man ak Modou Anta bi écurie bi di wax yenn détails, ma dem Europe toog fa benn 3 ans di entraîner, di liggéey.
Anta, waaw.
Non, man yow Lamine, déggoo lu mu wax, man dama ñëwaat ci làmb nii, pas ñëwaat pour bëree wala bëree wantu. Man dama ñëwaat pour jël roi des arènes, pour jëlal ko waa Grand Yoff.
Ah.
Si barke Serigne Sallou, parce que dama Lamine, man dama yoroon sama ñaari liggéey Europe, ñu may fay xaalis weex tàll, parce que man ñaaxuma fayda, ba pare nekk chef sécurité Espagne 4 ans ma koy liggéey, ñu may fay xaalis, ma yor sama gàlle, yor sama salle di entraîner. Buñ ma ajaatoon un an nii nii léegi ma jëlaat avion dem, te balaa boobu, balaa ñu may aj sax ma jëlaat avion dem. Non, dafa leer yow tamit. Man Moo ma fi indi fii ak 2 ans.
Nga roi des arènes nga bëgg a nekk. Non, ko roi bi moom fekk 2 ans doo ko mën a, parce que ki ko yor du ngeen bëri. Modou Lo.
Wallaahi azim, ndaa ñu ngi koy ñaanal nag moom mu bàyyi ak moom ba CNG indiwaat beneen décret pour beneen roi. Ñu ngi koy ñaanal moom mu jël roi bi bàyyi ak moom.
Loolu mooy sa yéene.
Man loolu looy sama yéene ci moom. Mais dama la roi bi bu tourné, bu fa jógee fii ak 2 ans, ma ne ko kirtim téye ko sama loxo.
Maanaam kon Modou Lo, li ngay wax ni yëpp, yéene woo ko mu daanootu ci?
Non, man mosuma ko yéene mu daanu. Man Modou Lo dama ko doon yóbbu stade ba pare, ba mu def lépp, desul lu dul sëgg, ma génn dem.
Ndeysaan.
Barki Yàlla, parce que ndax ñeewantal ko, parce que xama rek mooy loolu quoi.
Mais bu ñu demee nag ba gis nga koy sànni xeer.
Non, du sànni xeer. Xam nga nit su ngeen di ànd da ngeen di waxante dëgg. Lamine du sànni xeer, sa xarit rek lay sànni xeer, sa xarit rek moo lay wax dëgg, sa xarit rek moo lay waxaat defaraatal toogaay bi. Sa ku nekkul sa xarit, loo def du ko lijjanti. Wallaahi lazim.
Mais da nga dem ba ko sous-estimé ci victoire Modou Lo def lii.
Non, pas sous-estimé. Mais c'est parce que man ak moom dañuy bëre, yàgg nañu bëre, ma xam lu muy bëre. Mais waxuma dama su ma nee ku Modou Lo jàpp mal mëne la, c'est-à-dire kon Modou Lo ku mu daan rek, man war naa la mën a daan. Mais du pour man du pourquoi muy sous-estimer roi des arènes? Yow nit dina jël roi des arènes biir Sénégal nga koy sous-estimer.
Ak li nga ko wax yëpp musul génn tontu la.
Non.
Est-ce que amoo ci regret?
Déedéet, déedéet, du tontu. Déedéet, da ciy jëlee leçon. Du tontu parce que xam na ni Zarko bi may wax, ñi may àndal ñëpp, Zarko moo ma gën a yéene. Moom xam na loolu parce que man damay tayle sama bakkan ndax moom xam na ni waxu yéene laa koy wax. Si da ciy du tontu de, da ciy jëlee ay leçon, da ciy gën a xam, gën a téyewaat ay nitam. Man foofu laay waxee Modou Lo, mais pas xeex ko wala kon non.
Mais comme ni mu métti ay supporter wala mu métti ñu ko jege.
Non, mais ñooñu Non, parce que waxuma ak ñooñu.
Amoo ci regret?
Man ku ma tontu rek waxuma ak yow.
Mais su ko méttee yow doo ci am regret?
Non, moom si moom su ko méttee du ma si am regret, parce que xam na ni am na nit boo xamante ni malgré roi des arènes la, bu ko ñëpp ragalee wax dëgg, am na nit kuy taxaw wax ko dëgg, te nit kooku noonu dina da koy gën a téye. Si man loolu rek laa ci jublu, mais pas contre. Non, man aw ma jot boobu sax, man du ma contre doomu aadama, du ma nit boobu sax.
Mënoo ko contre.
Non, waxuma la moom sax, man mënuma contre nit, nit mënuma ko contre parce que man Baye Fall laa, te Baye Fall du yor xolub ki ñaan yorum xaw ma ko sax.
Da nga toog fii keroog jour bi Garga 2 di bëre ak waree bëre ak Mama Lamine. Nga nañ tëgg combat joni joni. Ci diggante bi day na am na promoteur yu la woo wala ñu woo sa manager pour dox seen combat, lan nga leen tontu?
Non, dama leen ni yow man ak ñooñu du combat. Ñooñu samay rax lañu, ay Garga 2 yi nii ñooñu, c'est-à-dire xam nga ñoom dañu xamuñu loo xamante ni neexal làmb la wala tooñante wala mbalagante. Man dama ñëw di leen fekk làmb ji yàqu, may tooñ promoteur bi, xam nga, di neexal journée bi, ne ko jox leen ma làmb ji ma bëre. Mais même buñ ma ko joxoon sax du ma bëre. Man a Garga 2 du làmb.
Dégg naa da nga ni sax yaa mbëru Parcelle du ngeen bëree.
Non, man du ma bëre. Pourquoi may bëree mbëru Parcelle te ma jaar dóor dóoraat, jóge dóor dóoraat, après dem fa dem Rock Énergie? Man ak mbëru Parcelle du xew.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba du xew parce que Non, mais da c'est-à-dire waa Parcelles yi seen mbër yi ñoo bëri ay ngaaxa, ay xaw ma lu ñu doon mel ni du ay nante.
Kon yow loo def yaa ko tey.
Ah tamit am na yoo xam ne sax seen maayen war ci mun a dem ba ñuy taxaw di talaxu di wax. Man Zarko aw ma jotu mbëru Parcelle saay.
Koo am jotam?
Man Géejawaay, Pikine, Caaroy, Tëngéej, Yoof, Fatick, Jàmmalaay, Saint-Louis fu mbër jógee.
I.
D'accord, mais ay Parcelles booy yéen waroon ngeen dépasser sax mayen boo xamante ni Zarko dafa bëgg sunu combat.
Pikine ko fa soxla?
Rawaan, maa ngi lay sant bu baax a baax.
Rawaan, gis naa ko mu statut la tey.
Kooku sama deret la, kooku doomu Parcelle la, kooku Baay Faal la. Maanaam moom mayenam da koy use, du dem ak doole, xel lay demee. Loolu moo tax moo wuteeg ñoom si.
Léegi Pikine koo fa soxla?
Pikine ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Non, ñi ngi fa war a bëreel, say adversaire.
Waaw, sama adversaire xam nga leen.
Kan mooy sa adversaire?
ay Eumeu Sène, ay Ama Baldé.
Ama Baldé man.
Benn.
Ama loo mën ci moom?
Sëll bi waaw, xanaa li mbër mul ci moom.
Ama da nga ko mën a yëngal Zarko.
Ay waay jële ñëw tamit, Ama dawul sama yaram, Mouhamadou Lamine.
Ama Baldé.
Mouhamadou. Ama dawul sama yaram, man ngay waxal de. Barke Serigne Touba, amul mbër boo xamante ni yaa ngi am licence tax ngemb daw sama yaram, amul.
Ama bu bëri moom di nga def tekk de.
Yée, man kenn mënu ma def loo tekk.
Ama Baldé.
Wallaahi azim, loolu ñoo li ñu yor yëpp fii la ëppee. Kenn mënu ma def loo tekk, du nit, du doomu aadama bu ma yow déggoo man la, man yàlla rek a ma jaaxal. Li tax yàlla jaaxal ma, dama koo tegul bët. Da ngay laajte. Non, dafa leer. Ah, yow tamit.
Lac Rose, fu combat bi toll seen diggante?
Kooku du ma jël, tapet la.
Kañ la ragal ko mos ta ragal ci àdduna.
Non tamit, xanaa xamoo gaynde lu muy gaynde gaynde bu màggetee rek fit bi wàññeeku.
Ah, yow magoo Lac Rose.
Kan? Non, yow Lac Rose bu muy bëre, man maa ngi football cadet. Bu muy bëre Pape Morlo, wallaay lazim, bu muy bëre Pape Morlo, man maa ngi football cadet Grand Yoff.
Boo fekk na nga bëri guy.
Boobu kii moo doon football senior.
Boo fekk na nga bëri guy gi ba pare.
Ban bëre guy gi moom la? Man la bi muy bëre laa la wax, bi muy bëree boobu man maa ngi football cadet.
Mais da laa ragal.
Non, dafa leer. Yow ñooñu xama man maanaam boog sama li ma indi si làmb rek moo tax ñu may yemale ak ñoom, ñu may defal ak coow bi ma am ci làmb, mais ñoom ñoo ma mag 100 000 yoon.
Doomu dàngu, mais fàtte naa ko.
Kan?
Doomu dàngu, fàtte naa ko, am na lu mu waxoon.
Loolu du xew.
Lu tax du xew? Sa adversaire la nga naan du xew.
Du xew, wallaay lazim du xew.
Da laa ragal.
Billaay wallaay du xew.
Du jël avance bi.
Non, xam nga Zarko yan combat nga koy jox? Combat boo xamante ni dañ naan kii tey tey mu rey Zarko.
Non, non.
Mais koo xamante ni dalay leer ni bu daanee Zarko, bu ko Zarko daanee du ko yóbbu fenn, mais moom bu daanee Zarko fa mu koy yóbbu, loolu Zarko amu ci intérêt.
Mais combat la.
Non, mais du pour man du combat. Man boo may jox combat, da nga may jox ay Eumeu Sène wala ay Ama Baldé, ñu ne Zarko tey mu dee, comme sama combat ak Baye Mandione, parce que yow sax da nga ni moon tey damay dee. Man combat yooyu laa bëgg, mais combat boo xamante ni man aw ma ci 50% du combat quoi. Wallaay lazim, ñu ngi gën kontaan ci yow, di sant Grand Yoff yëpp, di wax les supporters yi nga xamante ni dañuy ñëw ci làmb li laay war a suuli suñu stade bii, bu leen ñu koy yàqal. Stade bi pour yéen la, yéen a tax ñu defar ko. Yaraat leen seen bopp te ngeen xam ni làmb defaruñ ko pour nit di génn di dem sàcc wala ngay dem agressé. Dañ ko def pour ngeen ñëw bégee, am lu ngeen xoolee ci seen cosaan. Loolu rek la ñuy wax supporters yi yëpp, képp kuy supporter làmb, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di kontaan ci amateurs yi bu baax, di jéggalu nag képp koo xamante ni yaa ngi dund làmb ci lu jotoon a xew ci sama journée man ak Baye Mandione. Peace and love, vive Grand Yoff, vive Sénégal.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax Xaalis fekk ba fekk xa tel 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.